Poudre magique bi la di doy waar, ñu jëlee ko ci meññeet ak i reen, segg ko, jaarale ko ci laboratoire ba du lor doomu aadama. Constipation mu gaaw ca lool, fatigue ak raxas deret. Boo ko jëfandikoo di nga yëg sa bopp ba di nga def junne puus. 10 000 francs lay jar. Doy waar, góor gu bëgg a def lu doy waar.
Internet de ñi da nga ko ci boole par force. Jooju jamono nan nga doon dundee jafe-jafe yi nekk ci ginnaaw ay ndaanaan di leen awu ngir bëgg a doon li nga doon tey?
Waaw, loolu man mbégte la woon ci man. Benn moment daanaa toog sax bëgg a dem awu ji leen, du ma am paas. Mais damay obligé fexe ba am 200 pour jël oto ñëw, parce que boobu maa ngi dëkk banlieue. Dëkk fi nga xamante ni mooy Thiaroye, Jaksaaw. Dama doon fexe ba wala may tëdd am 200. Su ma ko amee, su ma xëyee ñëw aw si Salam Diallo wala ku ma soxla rek, wala Assane Mboup, bu may ñibbi si ñoom ñu jox ma paas. Donc noonu la doon demee, parce que xam naa ni maa ngi bëgg mbir moo xamante ni bi ma koy bëgg sax xaw ma woon exact importance bi ma am.
Dëgg la.
Bëgg-bëgg la woon rek. Mais moment boobu foofu laa toll woon. Yenn saa yi ma doxee kër ga ba Jaksaaw, xam nga, pour taxaw xool kan moo mën a yóbbaale ma ñëw. Mais métti woon na ci moment boobu, mais gis naa njariñ bi tey. Waaw.
Mais est-ce que tamit dundoo ci loo xamante ne vraiment ci jooju jamono nga doon jigéen, voilà, yenn saa yi nga dem ci seen mu métti, yenn saa yi doo nga bëgg a wëy doo mën a wëy, yenn saa yi nga tëdd jël li nga am yëpp dajale ko pour boo xëyee, voilà, am paas ngir dem defi loo xamante ne bëgg nga ko, parce que tout simplement passion la. Ndax mosoo cee dund loo xamante ne dund nga ko bés ñëw nga ne man daal damay bàyyi?
Non, mosuma ko ci dund nag, parce que Salaam mu ëppoon sax ci lu may ñëw di aw si fii Dakar. Mais moom sama mbokk la.
Très bien.
Parce que ki jur yaayam ak ki jur sam papa ñoo bokk ndey ak baay. Suñu ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay. Donc yaayam moo ñu boole woon. Mais su ma ñëwee, Salaam ni mu doon def mooy jox ma ma def première partie. Deux morceaux ba trois mu soog a yéeg. Donc daf ma ubbiloon opportunité boo xamante ni donc ci moment boobu fooroon na ci man, parce que ñi daan ñëw di ko seetaan si Madison yëpp, dañ daan wax ni kii aw Salaam woykat la, woykat la. Donc moom daf ma ubbiloon bunt. Waaw, ma ko ciy jaajëfal bu baax. Beneen bi mooy keneen ku ma soxla woon rek, soo ma wooyee, bala nga may mën a yónnee paas sax, man maay ga bëgg am sama paas pour Ndax amour la.
Ndax amour bi nga amoon ci woy bi.
Xam nga mooy li ma la wax rek, virus la boo xamante ni buy dugg ci yow, yow sax doo comprendre.
Dëgg la.
Waaw.
Loolee yëpp nag dundandoo nañ ko ak yow vraiment ba ci jamono nga génnee woon sa album doon cartonné bu baax a baax, mais ñu seetlu ni amoon nga benn absence boo xam ne ci 3 ans yi nii passé defoon nga ko. Par exemple, li ñu doon gis rek mooy spectacle yi nga doon def ak benn morceau boo xam dafa cartonné loo woon lool, nga woyoon ko benn Saalum Saalum Aji Cissé, nga xam ne ci rajo yi rek lañ ko doon dégg, jotuñu sax am clip bi. Voilà, te promotion bi sax jotoo ko topp vraiment. Ñu gisoon mu doonoon son bu cartonné boo xamante ne rajo yi dañ ko doon teg, nit ñi dañ ko doon béggee bu baax a baax. Voilà, yenn ay spectacle yoo xam ne da nga ko doon def, après gisatuñu Daba. Lan moo waraloon absence boobu?
Waaw, absence bi nag li ko waral mooy ñàkk a toog Sénégal lu bari. Xam nga des fois liggéey bi day am na ñoo xamante ni dañ lay soxla ca nekkuñu fi, di la jële Sénégal di la yóbbu. Damay voyager lu bari. Beneen bi mooy 3 ans yi ma toog yëpp album la woon. Ni mu neexee. Ëmboon six titres. Bi nga xamante ne génn na nag, dañu daal di bàyyi mu jël temps moom tamit. Comme li may faral di wax rek, album dafa bokk ci njabootu nit ki. Boo ko génnee war nga ko bàyyi mu am temps.
Ñu mun koo consommer.
Ñu consommer ko, comprendre, xam li nga bëgg a wax. Donc absence bi yëpp loolu la woon. Dama doon bàyyi album bi def temps. Beneen bi mooy tooguma Sénégal lu bari.
Ok. 3 ans yi passé nag, fan yi nii en novembre nga ñëw ak benn retour bu am doole boo xam te ne vraiment Sénégalais yi moom la ñuy waxtaanee jamono jii, Kenn naxu la. Déjà muy son boo xamante ne da nga ko indi mu ànd ak clip, mais aussi yenn ci ay innovation yoo xamante ne gis naa ko ci, c'est-à-dire benn son la mais comme si album la, comme ni la ko Cheikh Sarr waxee woon, c'est-à-dire innovation bi ci biir liggéey bi ak authenticité bi ci li ngay indi aussi ci liggéey bi. Déjà Kenn naxu la, nañ waxtaan d'abord ci titre bi ba pare. Pourquoi le choix de Kenn naxu la? C'est-à-dire nga indi woyu mbëggeel, mais tamit woy aussi sa benn géer. Ça foofu daal il faut nga toyul ñu woy pour ñu xam Kenn naxu la, ça va de quel sens? Voilà.
Waaw Moussa, xam nga Sénégal nag moom dafa am nu mu bindoo. Boo xoolee, xam nga Kenn naxu la morceau la ñu def, Comme ay messager lañ def Kenn naxu la. Mais Kenn naxu la du ci morceau mbëggeel bi rek. Dafa am lu mu ëmb. Boo xoolee Sénégal, sutura bareetu fa. Ngay am sa xarit, waxtaan ak moom. Bu subaa boo xuloog moom mu weer la. La nga foogoon ak li muy def wuute na. Maanaam naxel am na foofu. Nga am koo bëgganteel, soit muy sa copain wala muy sa jëkkër. Jàpp, xam nga jigéen dafa gaaw a am confiance.
Dëgg la.
Jàpp cofeel ak mbëggeel ci moom, fekk na la ko lal lépp ay nax la. Da ngay am nit koo xam ni sa àndandoo la, nga wóolu ko. Moom am na ko mu wóolu, ki mu wóolu am na ki mu wóolu. Entre man ak yow bi mu fi amee ba léegi, naxante dafa bëri.
Dëgg la.
Loolu yëpp laa tënk ci titre Kenn naxu la. Waaw.
Voilà, muy quand même loo xamante ne titre bi déjà dafa attirer attention Sénégal yu bëri, c'est-à-dire tey budul man di keneen ak keneen, am na ñu ñëw ci yow laaj la Kenn naxu la li muy wundu, mais man jusqu'à présent day mbir boo xamante ne vraiment day de ba tey day des sama bopp bi. C'est-à-dire man Kenn naxu la mun naa ko yóbbu ci par exemple tey Daba Seye mi woy mbëggeel, voilà, wala aussi ma indi ko ci Daba Seye muy wax ak ki nga xam ne moom mooy Salo Sow bu Ilimaan Lam bi mu woy, di ko xamal ni que kenn naxu la ndax sa jikko la ñu woy, kenn jayu la aussi ndax yow la ñu woy ci sa jikko.
Moom mën na ci gis boppam.
Super.
Parce que xam nga morceau bu nekk, ki nga ciy tudd, moom daf ciy joué.
Très bien.
Donc Sala, li ma ko woy duy nax. Parce que ci suñu maam yi ba tey, man maa ko war a woy. Sala, ku ma fekk ci nga koy woy, après bu ma ñëwee danga may xajal ndax man maa moom woy ko.
Yow lañ ciy jàppale.
Waaw, man lañ ciy jàppale. Sala maamam daggal na sama maam fii ci Grand Dakar. Mu dëkkee ñoom Sala bu ñu juddoo, ñun ci suñu jëmmi bopp, suñuy ween lañuy njëkk a seex. Donc woy boobu dafa war a nekk lu riche, loo xamante ne moom daf ko war a yëg. Man mii ko koy woy ma yëg ko, moo tax ma ne ko kenn naxu la, kenn jayu la. Li ma lay wax dëgg la. Donc mais dama titré Kenn naxu la, parce que liñ ci war a gis lépp dafa bari.
Très bien.
Waaw.
Muy lu am solo vraiment, je pense que le message est très bien passé. Mu doon quand même loo xamante ne ñëpp gis nañ ci seen bopp, mais quand même ñu ñëw aussi ci biir son bi gis ci vraiment li Daba Seye indiwaat. C'est-à-dire Daba Seye, quelle est une belle voix ici au Sénégal, wala boog quelle a une très belle voix ici au Sénégal, loolu amul kenn koo xamante ne daf koy naatable. Parce que tout simplement lu nit ñi xam la. Mais ñu ñëw aussi gis benn variété bi nga indi ci son bi, c'est-à-dire jël kora boole ko ci son bi, di woy ak ay octaves yoo xamante ne vraiment techniquement da ngay gis ni que Daba Seye dafa am fu mu jóge, am feneen fu mu demaat. Ndax léegi woyi léegi mën nañ wax ni que woyi léegi nekkatul baat bu neex kese?
Waaw, xam nga baat bu neex rek nekkul base. Nit ki mën na am baat mu neex, am ay musiciens yoo xamante ni duñu comprendre ni ñu koy tëggale.
Dëgg la.
Nit mën na am baat mu neex, am ki koy bindal, bind bi du neex wala du jub, tamit du tax ñu xàmmee baat bu neex. Maanaam dafa am ay innovation yoo xamante ni boo ko indee da nga war a décortiquer li waral innovation boobu. Déjà man dama am koo xamante ni mooy sama borom kër, ñu koy wax Mor Mané.
Mor. Mor.
Moom mooy bind. Man li may gis ni nelaw mooy sama métier. Mën naa nelaw moom pour baat bi nekk en forme. Mais Yàlla mayewul lépp. Kii dafay mën a woy, am baat bu neex, kii mën koo bindal, mën a agencé, mu mën koo def ci ton bi mu koy bëggee moom. Loolu mooy rôle am moom. Beneen bi mooy bi ñu xoolee ni lii def nañ ko pare, liggéey ko fii suñu kër, liggéey ko ak benn instrumentiste muy choriste bi. Bi ñu paree dañu jël studio jëre jëre, dem yóbbu fa suñu œuvre.
Très bien.
Ñu choisir ay musiciens yoo xamante ne ay grand lañu. Ñu ñëw jouer morceau bi. Moo tax boo xoolee morceau bi, li mu composé, sonorité morceau bi, da ngay gis benn professionnalisme bi ci am.
Macha Allah.
Waaw, morceau bi dafa nekk loo xam ne lu bees la sax.
Non, morceau bi ci boppam moo riche, te musicalement da ngay gis ni que voilà, dafa riche trop.
Jërëjëf.
Voilà, léegi ci Mor Mané moom lay des. Voilà, parce que tey quoi qu'on puisse dire, Mor Mané sa borom kër la. Ñëw na aussi nekk ci biir liggéey bi aussi. Mu jàpp ci ba tey dañuy gis ni que Daba Seye tey même ba ci communication am sax da ngay gis ni que lépp dafa changé. Te Daba Seye ni muy liggéey léegi tey am na chaîne YouTube bu boppam. Boo demee TikTok aussi da ngay gis ni que lépp dafa professionnel, mais également li nga xam ne mooy Instagram da nga présente bu baax a baax, te mi ngi taxaw bu baax a baax ci contrat yeeg yooyu. Ndax da ngay dëggal ba tey ci le fait que nga doon wax ne daf la jëlee ci cachet wu 15 000 indi la ci ay millions?
Waaw, xam nga nit ki booy ànd ak moom njariñ rek nga koy doyee. Njariñ rek. Mun naa nekk Daba Seye, fexe ba ñu xam turu Daba Seye. Mais Yàlla du ma booleeg ku mën a comprendre li may liggéey, ku ci mën a nekk bu baax, ku ma yéene Ku am sama jot. Donc loolu mën na nekk. Am na fi ay artistes yu bari yoo xamante ni am nañ talent, mais jàppale day des ci ñoom. Man nag Yàlla daf ma dimbali, ma am talent, sénégalais yi nangul ma ko. Ma leen ciy jaajëfal bu baax. Waaye boole maag koo xamante ni am na sama jot. Waaw, am na sama jot yëpp. Boo xoolee affaire ni mu changé, moo sama YouTube professionnel, officiel, sama TikTok, sama Instagram, sama Facebook, yëpp dañ ko jël def ko ci beneen formule boo xamante ni lépp ci Daba Seye lay dellu.
Très bien.
Avant mën nga génne ba pare, mais du la servir dara. Mais léegi comprendre nañ ni lu ci doon na nga ko war a professionnaliser.
Non, loolu dafa yàgg sax, parce que Daba Seye tey Ci fi nga toll Sénégalais yi, toll nga foo xamante ne tey war nga am sa seen YouTube bu bopp.
Gis nga.
Say plateforme yoo xamante ne tey ku bëgg a télécharger say musique fa lay dem.
Di nga
Say ay yenn, bon, Instagram par exemple, ku ci bëgg a waxtaan ak yow wala boog ku bëgg a am yenn yoo xamante ne vraiment say live wala say liggéey fi nga koy fësalee, mu fekk la fa.
Waaw, gis nga.
Voilà.
Gis nga, boo xoolee ci YouTube bi sax, sama yaram dafay daw ci commentaire yi. Xam nga des fois artiste génne dara ba pare, commentaire yi déstabiliser ko. Mais man alhamdulilah, Sénégal yi awma seen fay.
Non.
Sama yaram day daw.
Noonu nga mel ci Sénégalais yi.
Billaay, sama yaram dafay daw. Gisuma benn commentaire boo xamante ne rek commentaire la bu may xool naan ah, kii li mu wax. Ñoom ñëpp dañuy commenter ci man lu rafet. Mënoon nañ ko xam ci man te bañ ko def. Mais di vue ba pare di abonné. Donc xam nga loolu tamit beneen affaire. Damay xool abonnement yi ak vue yi rek, ma xam ni même di fi gëj sax du yoon.
Poudre magique bi leen di doy waar, ñu jëlee ko ci meññeet ak i reen, segg ko, jaarale ko ci laboratoire ba du lor doomu aadama. Constipation mu gaaw ca lool, fatigue ak raxas deret. Boo ko jëfandikoo di nga yëg sa bopp ba di nga def junne puus. 10 000 francs lay jar. Doy waar.